Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. Bala ñuy tàmbali nag, ñu indiwaat ba tey rek leeral, ndax fu ñu toll rek day am njëriñ. Diir bi nga xam ne toog nañ ko defuñu fi ay waxtaan, am na ñoo xam ne soññ nañ ñu ci wet gu nekk ngir ñu wax ci yenn tomb yi nga xam ne ñoo fi jot a xew. Du ma tàyyi nag di répéter mukk ne loolu tubaab di wax mercenaire mooy koo xam ni kii da nga koy yebal rek, jox ko ay jumtuwaay, ne ko demal nga defal ma. Ñun loolu mënuñu koo dekk. Ni nga xamee ne noonu la ñenn ñi mënula fexe ba ñu noppi, noonu itamit la ñeneen ñi mënta fexe ba ñuy wax te jàpp ñu ne li ñuy wax jot na wala ñor na. Loolu faw ñu dolli ko ci leeral bi. Tey nag ñu dikk di waxtaan ak yéen ci tomb boo xam ne bii bu am solo la te tolloog jamono, muy baatu tawxiid. Tawxiid nag moom, Sénégal am nañu lu ne ba mu des moom. Lu nekk nag soo ko bëggoon a am ci Sénégal, boo xëyee suba balay ngoon nga am ci lu dul jeex giijal. Waaye tawxiid moom daanaka mën ngaa wax ne fi mu ne nii am soowum gaynde ko gën a yomb. Jàpp Yàlla bëgg koo def muy zéro rek, zéro yomb na trop nag ci ay wax, waaye bu dara desul lu dul amal ko nag moom du yomb. Ndax nag Firawna kenn ëpp ko woon daraja, kenn ëpp ko woon nguur. Namrud kenn ëpp ko woon daraja, kenn ëpp ko woon nguur. Waaye ba ñu demee ba bëgg a folli Yàlla tabaraka wa taala, dara fekku leen ca lu dul nakaala laaxirati wal ule, mooy torox fii, torox fa ñu jëm. Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala nga xam ni moom la ñu waroon di wéetal, moom ci réewum Sénégal mii ci lañ koy ginnaaweel. Te loolu mënoon naa bañ a metti day su fekkoon da ngaa gis ay waxambaane, ay xale, ay jaahil, ay nit ñoo xam ne ñii seen diine dafa des, ñuy def façon boobu, du la metti, ndax da nga naan kat ñi xëy na dañ leen a tegul ci yoon wa te ku leen gindi ñu dem. Waaye ay nit ñoo xam ne ñi nattableesul seeni at, nattableesul seen as xam-xam, nattableesul itam seen am kàddu ba di mën a wax nit ñi di leen dégg, ñu nekk ci rajo yeeg télévision yeeg internet bi, bés bu ñu xëyee suba wàccee suñu boroom daraja joo xam ne ji kenn mënulaa xam ji daraja lu mu doon, jël nit nag teg ca place suñu boroom tabaraka wa taala. Ay wax yoo xam ne yi mel na na ñoom de yëkkati lañ ca jublu woon, su wàññiwul du yokk. Am na kàddu yoo xam ne yii di ko génnee ci sa gémmiñ, nga yaakaar ne yow da nga koy yokkoo, fekk boobu yaa ngay dellu ginnaaw bu baax a baax. La ngay jéem a yëkkati tamit yaa ngi koy rëppeel te yëguloo ko. Tawxid nag mooy lan? Dana baax kon ci sama classe gi ñu gën koo faram-fàcce, ñu xam ko. Bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee, yonent yi ko jiitu woon moom moo doon seen ba moo seen kàddu laa ilaha illallah, baatu laa ilaha illallah. Loolu moom la ñu yónni woon yonent yu jëkk yi ba mu agsi ci moom. Bi mu agsee ci moom it, loolu la bàyyeeg saxaaba yi, loolu la saxaaba yi bàyyi, muy toftaloo di toftaloo ba ci dernier rempart yii nga xam ne ci daanu la toll. Mooy lan? Yàlla rek mooy buur, kot képp dong, amul doom, amul soxna, amul dendandoo, amul nuroowaale, amul ku koy jàppale ci lenn. Moom suñu boroom mooy juddul ku ko soob, mooy faat ku ko soob, mooy fal ku ko soob, mooy folli ku ko soob, mooy wërsëgal ku ko soob bés pénc ma, mooy dekkal jaam ñépp ci benn sañ-sañam ba, mooy àtte jaam ñépp te kenn du ca am kàddu goo yëkkati. Ku ne da nga am lu la doy sëkk bésu pénc ma, ku ne da nga am lu la doy sëkk bésu pénc ma. Moom suñu boroom mooy dugal àjjana ku ko soob, mooy dugal safara ku ko soob. Lépp teg ko ci yërmandeem, teg ko ci màndoom, teg ko ci sañ-sañam. Moom Yàlla, ku ne soxla nga ko te moom soxlawul kenn. Boo doon xaw a misaal, da nga naan baatu laa sharika la xawoon naa doy ci wone lan mooy Tawxiid mooy loolu tubaab di wax omnipotence, omniprésence, omniscience. Yàlla suñu borom teew na fépp, xam lépp, mën lépp. Moom suñu borom immuable, mooy koo xam ni kii du soppiku, ni mu meloon démb ëppul ni mu mel tey. Ndax kon nga ne ah kon démb la, tey la ëpp doole démb. Ni mu baaxee woon démb ëpp gënta ëppul di tey, ni mu rafete woon, ni mu sañe woon, loolu dara du ci soppi. Yàlla immuable, na mu mel noona la mel. Am sañ-sañ mooy pouvoir, am bon vouloir mooy dogal, am kattan mooy pouvoir, am bon vouloir mooy sañ-sañ ak coobare, am autorité saytara ci jaam ñépp te kenn amu ko ci moom. Lépp it mu teg ko ci kaw maandu teem. Nga jël ay kàddu nag di ko teg ci deru ay mag ñoo xam ne ñi lislaam gi tey jii lu fi ñuul dib ñag ñooma, lu fi ñuul dib ñag ñooma. Waxal ku fi nekkul nag moom yomb na te moo xew ci jamono ji. Diw nee na, diw nee na, sottandikoo ay kàddu yoo xam ne nii lépp ci pëndub ngelaw li rek lay jaar. Heureusement que ñi nga xam ne ñoo ci gën a siiw ñoom seen xalima ji ba tey fendeegul. Heureusement seen xalima ji ba tey fendeegul. Liñ fi bind ngi fii, liñ fi bind ngi fii, te kenn mënu koo firee nu mu la neexee. Aywa, ahankay nit ñaa ngi koy jéem sax, ndax alquran ji sax ñu ngi koy firee nu mu leen soobee, waaye ñi doful xam nañu nuñ koy firee ba dégg ko. Alquran ak hadis ay nit a ngi koy jàpp di bittër ñi. Kon bu ñu bittër ñee mbaxi ñooña di ko waxee na leen neex, kooku tampi ñoom la engagé, engagé wul keneen. Xam nga nag nit dafa war a yeewu te muus, te lu yomb laa leen ci jox misaal. Bu waay dikkee bind leetar yónnee ko soxnaam sële ca Ndakaaru masalan, ne ko yow de dégg naa ne yaa ngi ci nangam ak nangam, loola de boo ko bàyyiwul dana yàq sama digganteeg yow. Waay for leetar ba liir ko dal ne diw de wàcc na jabaram. Xanaa nit ñi bu ñu nitee dañ ko naan lu ciy sa firnde, lan mooy sa firnde ci ne diw wàcc na jabaram? Bu génnee leetar ba ñu liir ko, bu wax ji nekkee ci nekk ci leetar bi méngoo ak moom li mu wax, ñu xam ne diw wàcc na jabaram. Su wax ji méngoowul, ñu xam ne moom moo sos ay waxam. Kon loolu moo waroon a doon comportement jullit ñi ci Sénégal, comportement nit ñu baax ñi ci Sénégal. Saa yu ñu déggee ay kàddu jib génn ci gémmiñu ku mu mën a doon, ñu natt ko ca bindum kooka nga xam ni moom la ñu wax ne. Nit nag di ko méngaleeg daraja Yàlla moom, aywa bisimilaay, aywa bisimilaay. Koo xam ni kii sa dund lu mu bari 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 du passé 100 at, ñu génnee ci 20 at yi nga jàng, génnee ca 80 at ba 100 ya nga tële, kon 70 ans fi des. 70 ans dans l'éternité d'Allah. 70 ans bi àddina rek sosoo, 70 ans ci mille et quelques années, 2000 ans yi fi yonent bi ñëw, 70 ans ci mille nangam yi fi yonent bi nekk, yi fi Isa nekk ci 2000 yi, nga calculer loolu. Soo ko ci xoolee xam ni nit diggante bi mu fi juddoo, màgg fi, jàng fi, jëf fi, daray loola amul, tekkiwul dara fa sunu borom. Sénégalais nag moom moo bindoo bind boo xam ne bii ku mu bëgg folli Yàlla teg la fa, noonu lay doxale moom. Sénégalais noonu lay jëfi ay jëfam. Ku mu bëgg rek jël Yàlla teg la place am, ku mu bañ jël Iblis teg la palaasu Iblis, ku mu bañ jël Iblis teg la ci palaasu Iblis. Man de ki ma xam ci mbir yi, man li ma xam ci moom néew na bari, muy Xaadimu Rasul. Kooku de ragg na ab deram bu yàgg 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 yàgg. Am na sax kàddu yu ci jib, nee na jëf naa ngeen gis, bind naa ba fi, wax naa ngeen dégg. Kooku ragg na ab deram, te loolu moo valable nag ci ñeneen mag ñépp ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel ak ñi ko jiitu. Kon dafa am loo xam ne lii nag nit ñi ñoo ci war a yeewu seenug yeewu. Dafa am ñoo xam ne nag yooyu da leen a arrangé ba nga xam ne ku leen wax leneen lu dul loolu ay di buuru sarax. Nga dégg ñuy menacer nit ñi, di tëkku nit ñi. Loolu pour lan ñu war a accepter réew mi loolu di fi dox? Ku wax ñu ne la noppil, ku wax ñu lay menacer, pour lan ñu koy accepter? En tout cas li am ba jeex mooy bu dee ci wàllu wax ji, gis ngeen li fi xew. Koo fi saaga mu delloo la ko, koo saaga baayam mu saaga sa baay, koo saaga sëriñam mu saaga sa sëriñ. Loolu jot ngeen ko fee gis te du jur jàmm.
Du jur jàmm, parce que musiba ci ay wax lay commencé. Koo fi fekk ci bërëb dóor ko, su ko fekkee mu jekk woon préparé, soo dikkee deretay bari rek. Soo dikkee di dóor si nit it, ay mbokkam fekk leen ñu jekk jekkas ndiku, soo dikkee deretay bari rek. Il faut que ñu arrêté nit ñi, nañu freiné Sénégalais yii ñi ngi màmm di dem. Doomu aadama yi kenn mënta yeew seen gémmiñ yi, faaw ñu wax. Ku fi gis lu jara wax di nga ko wax. Loolu moom du ñàkk mukk. État bii ku koy xaar ci mu régler problème yi, du ko régler. Par parloo féete moom lañ fi nekkee ci nguuru Sénégal gii ba bañ ko xamee léegi, looloo fi xew. Tey dafa yées nag moom. Tey féete ku la neex, jàpp ku la neex. Ma ni am réew buñ fa nekkee, muy misaalu ci koñ, am benn nagu daanu ci buntu kër diw, tàmbalee neewi, ñu naan ah, su buntu kër diw la, suñu yoon nekku ci, diw amu ca pexe, ngeen ne suñu yoon nekku ci, muy neewi. Bés bu ne mbell ci koñ ba, xam naa diw dana sonn, waaye du ngeen am jàmm. Mooy lii may wax nii, nañ wax ci dóore beeg saaga bi ak xëpp xuppaate yi. Nit ñi faaw ñu wax, parce que nag dañoo nekk dans un pays libre et démocratique. L'islam it mayee nit ki am droit dégg dara, gis ko, sañ caa wax luy xalaatam. Nguur gi nag moom xaaruma mu régler problème yi. Ku ne na nga jël ses dispositions ba mu mat, ba mu mat. Nit ñi daañu wax seen xalaat ala kulli xaalin, fu mu mën a lu mën a xew daañu ci wax seen xalaat. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu xam ni daal qad tabayyana rushdu min al ghayy, leer na naññ. Mag ñooñu seen credo ku ne xam na ko. Xaadimu rasul de neewoon na moom maay Abdullahi wa xaadimul Mustafa. Loolu fu ne xasida bu mu bind soo demee loolu fekk ko ca. Wa xaadiman xidmatan tarda wa taxtaaru. Ba mu leer naññ, lu ñu yëkkati teg ci doram, ñi ko nangu dalee na neex, ndax xam nañu fu muy leere. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.